وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci bunt bu am solo, mooy bunt bu waxtaanee jaar-jaari yonent yi. Te ji nag incha allah ñu fas yéene tàmbalee ci yonent Yàlla Adama. Danañ waxtaan ci moom. Xam naa waxtaan émission bu njëkk bi dañuy jëm ci naka la Yàlla bindee Adama, Adama ci ban origine, lan mooy matière première daal bi ko suñu borom defaree. Xam nga yàgg ngeen a dégg ñu naan doomu Adama Yàlla da ko bind ci suuf, ñu naan Yàlla da ko bind ci ban. Yàlla dafa bind seytaane yi ci sawara, bind malaayika yi ci leer. Lu ñu jublu ci loolu ak loolu itam fan lay feeñee. Yonent Yàlla Adama, sunu boroom bokk na ci mbindeef yi mujj bind. Yàlla bind na malaayika yi lu yàgg, bind jinne yi ay ati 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 at. Jinne yi daanaka dëkk nañ ci suuf si lu mat 1000 at te benn doomu aadama ñëwu fi. Yàlla bindagul sax aadama. Bind na asamaan, bind na suuf, bind na leer, bind na lëndëm, bind na àjjana, bind na sawara, te bindagul doomu aadama. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne sunu boroom bi nga xamee ne bëgg naa bind yonente Yàlla Aadama te boo ko bindee ci suuf, dafa waxtaan ak suuf, daf cee waxtaan ak moom, daf ko wax ne ko léegi maa ngi bëgg bind ci yow koo xam ne dana may topp léeg-léeg, léeg-léeg itam mu di ma moy. Waaye nag ku may topp ci ñoom danaa ko faye àjjana, ku ma ci moy itam danaa ko faye safara. Bi suuf si déggee loolu dafa tiit lool, jaaxle ci lool itam, ndax mooy Yàlla gi nga xam ne am na ko war a bàyyi ko ci moom di ko def. Bi loolu amee, sunu borom daal di yebal Seydina Jibril. Bi mu demee boo bëgg a bind Aadama, dafa yebal Jibril ne ko léegi demal nga tibbal ma ci suuf si ab ngëbub suuf nga indil ma ko. Bi Seydina Jibril ñëwee di bëgg a tibb ngëbub suuf, suuf si dana ko Yàlla na ma Yàlla musal ci yow, bàyyi ma, bul jël ci man dara, bul jël ci man dara ñu ciy bind koo xam ne day taxaw di am fit di ñam di mooy Yàlla. Seydina Jibril dal di jaaxle loolu, daal di delluwaat ci sunu borom ne ko man de suuf si ma demoon ngir tibbal la fa ab ngëb, dama ba ma agsee daa muslu ci yow, daa sàkk nga musal ma ci moom, ndax nee na bëggul daal ñuy bind ci yow kenn koo xam ne ku lay mooy lay doon, ñu koy bind ci moom. Suñu borom noonu dal di yebal malayka mi ñox Mikail alayhi salaam. Incha allah danañ def benn waxtaan bu yaatu ci Jibril mi mooy kan, Mikail mi mooy kan, danañ def benn waxtaan incha allah balaa yàgg rek. Mu yebal Mikail, Mikail dal di ñëwaat ci suuf si, bindee bi bëgg a tibb suuf si ne ko bàyyi ma, Yàlla ma Yàlla musal ci yow, bul jël ci man dara ñu cay bind koo xam ne ëllëgee day taxaw di mooy Yàlla. Ah, bi loolu amee itam malayka mi Mikaayil dal di delluwaat. Ñu delluwaatee wax loolu suñu borom ne ko moom kat dafa ñaan ci yow ne naa la musal. Malayka yi dañoo fonk suñu borom, lépp loo def boo ci tuddee Yàlla dañ ci def ndànk. Bi suuf si ne Yàlla ma Yàlla musal ci yow, Yàlla moom moo tudd, tax na malayka yi dootuñ ñeme, dañuy daal delluwaat ci Yàlla rek wax ak moom. Ñu demaatee ci moom ne ko moom kat nee na mu nga musal ko ndax bëggul daal ñuy bind ci yow kenn koo xam ne ku lay mooy lay doon. Suñu borom nag daal di bàyyi Mikaayil yebal malakal mawti, malakal mawti li olof naan malakal mawti wala bokk Azraïl. Azraïl la tudd, ñu ko dàkkantele malakal mawti, mais malaaka mi rey nit, mi dëkk mi jël ruugi. Bi malakal mawti ñëwee daal di bëgg tibb suuf si, suuf si ne ko bàyyi ma, Yàlla ma Yàlla musal ci yow, ndax dangaa nar a jël ci sama suuf ñu bind ci koo xam ne damay moy. Malakal mawti ne ko nag yow itam Yàlla ma Yàlla musal ci yow, Yàlla di ma digal dara ma ba duma ko def, Yàlla ma Yàlla musal ci yow itam yow suuf si.
Li ma Yàlla digal faaw dinaa ko def. Ah, dal di tibb nag moom malaayika malakal mawti, tibb ñeenti tibb ci suuf, tibb ci kaw suuf si noonu, dal di gas ci suuf su xonq si, tibbaat ci, dem tibb ci tefes ga, tibb ci suuf su weex si, mooy suuf su joor si, daal di tibb itam ci ban bi, muy ñeenti xeeti suuf, mu yóbbul ko sunu borom. Ñeenti xeeti suuf yooyu mu tibb moo tax nit ñi wuute, ñii xees, ñii ñuul, ñii xonq, ñii rafet, ñii mel ni lu ñaaw ci bind. Xeeti suuf yu wuute yooyu mu tibbee noonu moo waral loolu. Bi nga xam ne malaayka mi nag indil na sunu borom suuf soosu moo ko santoon, sunu borom daf ko digal ne ko léegi danga ma koy tooyalal, danga koy tooyal. Malaakal mawti sóob ko ci ñeent, ci ñaari géej, géeju xorom ak géeju ndox mu neex. Sóob ko ci géeju ndox mu neex am tooy xepp, waaye sóobaat ko itam ci géeju xorom. Loolu dafa delluwaat ci jikko nit ñi. Maanaam li ma njëkkoon wax mooy ñeenti xeeti suuf yu wuute yi tax na nit ñi seenu xar kanam wuute, waaye nag xooj gi mu ko xoojee ci suuf yu wuute yooyu, ci ndox yu wuute yi la bëgg a wax, moo tax seen jikko dal di doon lu wuute. Bi mu ko xoojalee ba noppi nag, sunu borom wax ko ne ko léegi da nga may tibbal ci suuf su weex si, ma bind ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaayika mi dafa ñëw ba ci digg suuf si, mu gas lu bari, génn fa suuf su weex. Ca loola ca la sunu borom bindee yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu doon mbindeef mi sunu borom njëkk a njëkk a njëkk a bind. Ginnaaw loolu nag sunu borom dal di bàyyi malakal mawti, dal di woo Seydina Jibril, ni ko borom xam-xam di nettalee Ibnu Isxaaq, wax ne Seydina Jibril dafa daal dem aljanna, dem woo malaayka yi ñu woowee kurubi yoon. Kurubi yoon mooy malaayka yi gën a gën a gën a jege Yàlla, daanaka ñooy sangus malaayka yi sax nag. Bi ñu jëlee kurubi yoon yi ak mboolem malaayka ya fa newoon, ñoom ñëpp ñu dajaloo daal di dem def ab délégation bu mag, ñëw fii barabu yonent bi nekk tey sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu doon suuf su weex tàll su rafet. Ñu jël ndox mu ñuy wax ndoxum taslim, sotti ko ci barab ba, dal ciy tibb. Biñ ca tibbee, indil ko sunu borom subhanahu wa taala, mu xool ko. Bi mu ko xoolee, suuf si dafa daal di ruy, dafa daal di ruy, dal di tasaaroo, dal di def lu mat 1000 wala boog 100,000 ak 20,004. Dafa tasaaroo def lu mat 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay fepp. Sunu borom fepp fepp yooyu mu tasaaroo, sunu borom fepp bu ci nekk mu bind ci ab yonent. Nga xam ne noonu la bindee yonent yi, tàmbale ci Aadama ba ci yonent yi ci des, waaye Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a bind. Waaye ñoom itam ñu ngi leen bindee ba tey fii ci suuf su barabu yonent bi alayhi salaam nekk, mu doon 124 000. Ci noonu bi nga xamee ne sunu borom bi muy bind Aadama itam daf ko def ñaari pàcc, ñaari xaaj la ko def. Dafa njëkk bindu yaram wi. Yàlla bi muy bind nit, yaram wi la njëkk bind, doog a bind ruu gi. Incha allah mbirum ruu danañ ci ñëw, fan la bàyyi ko, fan la jaar. Yaram bi mu ko bindee ba noppi def ci yonte Yàlla Aadama, daf ko bàyyi ci buntu àjjana, mu mel ne benn xeetu estati, mu doon lu njool, ndax Aadama boo ko doon natt jamono bii war naa mat ay 55 mètres, 55 mètres, lu mat 50 mètre ak juróom ci kaw. Njoole woon na ko, amoon yaram lool itam. Yaram mu rëy woowu ak ni mu njoole woon noonu te amoon yaram moo taxoon bi mu ko Yàlla wàccee ci suuf si amu fi benn problème, ndax bi mu wàccee ci suuf si fekk na fi gaynde, xam nga, te gaynde day lekk nit. Fekk na fi gaynde, fekk na fi segg, fekk na fi ñay, fekk na fi yeneen ak yeneen. Waaye moom au lieu que muy ragal rab yi, waaye rab yi mujjoon di ko ragal. Waaw, loolu taxoon bi ko suñu borom defee la nag mu doon ponkal mu njool mu ñuul, nekk buntu àjjana, suñu borom bàyyi ko fa noona. Suñu borom itam dafa jëlaat ci suuf si mu bindee Aadama, suuf sa nga xam ci la ko bind, desitu suuf soosee da ci la bindaat bàyyi mi yi nga xam ne dafay dëkk ak nit ñi. Ci suuf si mu bindee Aadama, ci desit wa ci la ko suñu borom bind, lu mel ne xeetu xar yi, lu mel ne bëy, lu mel ne xati pison yi, Lu mel ne fas, rab yooyu nga xam ne mënut a dem sans nit, faaw rek nit day ànd ak moom. Ci ban bi suñu borom bind Adama, desit wa ci la bind xeetu rab yooyee. Waaye bu dee yenn rab yi nga xam ne mën nañoo di dund moom te duñ jaxasoo nit, moom ci beneen ban ci la leen bind. Kilifa gi naaru Abdullah ibnu Salaam dafa mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naka la Yàlla bindee Adama, ndax dafa bind jëmm jëpp ci benn xeetu suuf rek wala boog am na ay pàcc-pàcc? Yonente bi ne ko waaw, Adama day Yàlla dafa jaxase mboolem xeeti suuf yi, mboolem xeeti pàkk yu laab yi nekk ci biir suuf, fu ne dafay tibb dara jaxase ko ci ni bindee Adama. Bàyyi leen xel ne ba tey ñëwaguma niñ bindee Awa, bàyyi leen ko xel, loolu itam dina am lu ma ci soxla ci kanam incha allah. Adama dañuy wax ne bopp bi ak jëbi Yàlla dafa tibb ci suufus Kaaba gi bind ko ca. Bopp bi ak jëbi ak dënd bi ci suufus Kaaba gi la suñu borom tibb bind ko ca. Li weesu dënd bi jëm ci ginnaaw gi, suñu borom dafa tibb ca suufus Jérusalem, Baytul Maqdis, bind ko ca. Poojam yi suñu borom dafa tibb ca wetuk Yemen bind ko ca. Ndëggu yi mooy li tàmbali ci oom yi jëm suuf, suñu borom mi ngi ko bind ci suufus Égypte. Égypte suufu Mbàkke la, ci la suñu borom tibbee suuf bind ko fa, bind ko ci. Ñaari tànk yi mu doon doxee, suñu borom dafa tibb ci suufus côté Màkka gi bind ko ci Hijaaz, mooy wetu Màkka rek, di dëkk dëkkaan yooyu. Dal di bind loxol ndeyjooram bi ci penku bi, ci penku suuf si, loxob càmmooñam bi mu bind ko ci sowu bi. Léegi nag bi mu ko bindee noonu, mu doon jëm ko am jëmmu, am doole lool, taxaw, da ko bàyyi nag ca aljanna mu ne fa. Ba mu fa nekkee, malayka dañ ko daa romb, daa ko xool, daa ci yéemu, ndax mbind bi dafa rafetoon. Da ko bind bind bu rafet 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 rafet. Suñu borom nee na ci alxuraan: laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim. Rafet bind naa doomu aadama ca taxawaay bi gën a rafet, ndax da ko bind mu doon ko njool, ko rafet, ko am bët, ko am yaram. Noonu malayka daa ko romb, daa ci yéemu lool. Saa ñu ko masaan romb danañ taxaw xool ko. Am bis Iblis romb ko, ba mu ko rombee naan: waa man de xawma Yàlla lu mu bëgg ci ponkal mu ñaaw mii rek. Iblis, na ngeen bàyyi xel ne tuddoon Iblis, mi ngi tuddoon Azazil, la tuddoon Azazil. Malayka la woon, doonoon malayka wala bokk ci malayka la bokkoon, la bëgg wax jinne la woon, bokkoon ci malayka yi, jiite malayka yi, ndax da leen dàqoon a jaamu Yàlla. Dafa doonoon ku mënoon a jaamu Yàlla moom Iblis loolu sax. Jamono yi mu tudd Azazil, am na ay góor Yàlla gum feeñu woon. Góor Yàlla gi ne ko: dama bëggoon nga wan ma naka nga meloon laataa ngay yàqu, doy doon seytaane, noo daan jaamoo Yàlla. Iblis bi mu ko wonee ni mu daan toroxloo ci kanamu boroomam, góor Yàlla gi dafa xëm. Moo wax nañ ci la jaar faatu sax moom, ci ni mu yéemoo ci ni mu daan mel ci kanamu boroomam. Ku mënoon a jaamoo Yàlla la, ku dañuy wax ne fépp fu doomu aadama teg tàngam ci suuf rek, xamal ni Iblis mas na faa teg ab jëm su jural fa Yàlla. Moo tax ak mujj rek moo war a ñaan Yàlla, ñaan may mujj gu rafet, barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Iblis su ko masaan romb nag daan rëy lu ci kanam, daan wax naan: man ne xawma Yàlla lu mu bëgg ci ponkal mu ñaaw mii. Am bis xelam jox ko mu laaj malaayika yi ne leen: waaw yéen, bu fekkonte ne Yàlla dafa jiital ponkal mu ñaaw mii, ndax bu boobaa da ngeen ko nangu? Malaayika yi ne ko: ah waaw, ñun de lu suñu borom digal rek neex nañu. Mu ne: man de boobaa duma ko def, ndax kii maa ko gën, kii moom ci suuf lañ ko bind, man na ci sawara lañ ma bind. Foofu yi danaa fi taxaw tuuti. Bind ko ci suuf ak bind gi ci sawara, li muy wane mooy bu ëllëgee fan la ñuy mujj. Waaw, fan la ñuy mujj? Fi ñu toll nii doomu aadama boo gisee bu faatoo ñu koy suul, dafa doonoon suuf moo tax. Li mu doonoon suuf moo tax bu faatoo ñu delluwaat ko, ñu delluwaat cosaanam, mooy defaat ko suuf. Mooy tax itam bu yàggee ci bàmmeel bi tuuti doonaat suuf. Loolu lay wane ne suuf la woon. Misaal mi gën a jege mi ngi mel ne rek nga jëloon ndox ci robinet ba, def ko ci mbuus, takk ko, Boo ko dugalee ci frigo bi, bu ci amee 6 heures de temps ba 10 heures de temps, mën naa former congelé congelé ba mel ne xeer, nga xam ne ku la woon lii ndox la doo ko gëm. Waaye boo ko sóobaatee ci ndox, bu ca yàggaatee tuuti doonaan ndox. Loolu lay wan ne ndox la woon. Bu fekkoon ne da ngaa jël nag fee ak weñ dugal ko ci frigo bi, mën naa congelé lool de, waaye lu mu yàgg yàggat ci ndox du mas a doon ndox. Loolu day wane ne origine am doon ndox. Moo tax doomu aadama boo gisee bu ñu ko suulaatee ci suuf mu nekkaat suuf, loolu da lay wan ne origine am suuf la. Loolu tax itam bu moyee Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, bu ko suñu borom di mbugal daf koy lakk. Xam nga suuf boo ko lakkee day soppeeku. Suuf boo ko lakkee rek day daal di ñuul, day xëm, day seey. Waaw, fi ne bu doon Iblis mi nga xam ne suñu borom ci sawara la ko bind, bu ëllëgee bu koy mbugal du ko lakk, déedéet. Fi ne Iblis bu ko suñu borom di mbugal ci ndox la koy dugal. Sawara xam nga ndox rek, ci ndox rek bon ci moom. Fi ne boo gisee jinne yi, looloo tax dañoo ragal sedd. Danaa def benn émission incha Allah ci mbirum jinne. Jinne yi dañoo ragal sedd lool. Moo tax foo leen fekk ñaare ci montagne yi gën a tàng ci la ñu dëkk. Dañoo ragal sedd. Boo leen Yàlla di mbugal, Yàlla da doon dugal sawara, waaye ci ab sedd la leen dugal. Foofu mooy doon seen mbugal. Waaw, loolu boo gisee ñu naan lii suuf lañ ko bind, kay sawar lañ ko bind. Noonu itam fi ne jinne buy dee day tàkk ba jeex. Di jinne mu xasee dee nii, buy dee day takk di takk di takk di takk ba jeex. Bu doon doomu aadama nag moom day seey di seey di seey ba doonaat suuf. Bu doon malaayika day def ak leer rek moom dal dem. Loolu tax ndax ci leer lañ ko bind. Moo tax bu ñëwee ci digganteem ak Iblis, dana ñëw ci lan moo tax Iblis nangu ko sujjóot, lan moo tax mu ne maa ko gën. Loolu incha Allah bu ñëwee ba ci digganteem ak Iblis danañ ci leeral lu bari bu soobee Yàlla incha Allahu taala. Waaye noonu sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee Aadama bàyyi ko ci buntu àjjana, daf ko fa bàyyi lu mat 40 at di taw ci kawam ay xeeti taw yu wute. 40 at yi dañu wax ne 39 yëpp suñu borom dafa taw ci kawam tawi njàqare, tawi njàqare la taw ci kawam. Benn at nag la taw ci moom tawu mbégte. Loolu moo tax doomu aadama foo ko fekk li muy jàq moo ëpp li muy bëgg. Looloo ko waral. Nit ñi dañuy am xéewal lool, waaye dangay gis biir xéewal gi sax dañ ciy tiitaat. Ngay gis koo xam ne day am la mu bëggoon di tiit na ne est-ce que du yàquwaat ak ba du ma ko ñàkk ak ba day mujj indiwaat indil ko ab coono. Wala ngis ko am lu dul jeex te du yëg ne am na dara. Looloo ko waral. Kon foofu la ñuy taxawlu ci ni Yàlla bindee yaramu aadama. Incha Allah bu subaa bu ñëwaatee dana ñëw ci ni Yàlla bindee ruu gi. Danañ jàll itam incha Allah ci digganteem ak Iblis ba ni mu wàccee ci kaw suuf. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi di wax salaamualeykum.
لنصرتي وهدي بي شبا وفتيانا تركت أنف الذي قد بعت ومدى فدار بالواحا بكل.